Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man la Mariam Guindo à nouveau, may ñëw di def ak yéen beneen vidéo di wax ci lu jëm ci mbirum vaccin yi. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax te di jéggalu aussi ci kàddu yi may jot a wax fii et que ñëpp peut-être dinañ ko dégg wala ñu ci bëri dinañ ko dégg te ma mu am njumte wala mu am matadi. Donc loolu yëpp ci man la te maa ngi ci jéggalu bu baax a baax. Tey lan moo tax ma ne dinaa defaat beneen vidéo pour wax ak sama mbokk yi, pour wax ak doomu aadama yi, parce que su ma nee doomu aadama, génneewu ma ci kenn. Donc lu tax duma ci génnee kenn? Parce que ñun ñii ñëpp, je pense que ni benn lañ ci Yàlla. Am na ci loo xamante ni ñaaw na, rafetul. Boobu ba léegi, je pense que ni Sénégal fii laay waxee la. Li tax ma naan Sénégal nag, ndax li may wax ci olof moo tax te li may doomu Sénégal moo tax, mais quand même mën naa ne doomu àddina bi yépp laa, parce que fu nekk bu ñu fay teg suñu tànk, doomu foofu lañ, ndax mën nañ fa deewee comme mën nañ fa amee gudd fan que voilà. Donc lu tax may wax lii mooy nañ moytu, nañ moytu tey waxante dëgg, nañuy moytu li ñuy wax, li ñuy véhiculer ak li ñuy jox doomi aadama yi, li ñuy jox population sénégalaise. Ñun tuuti nañ, tuuti wuñu, 16 millions d'habitants, tuuti nañ, tuuti wuñu. Li jëm ci mbirum communication pour mën a jàllale information biir Sénégal, métti na, méttiwul, mais ñun suñu jëmi bopp, ñun doomu réew mi, ñun ñoo tàmm di jëfe loo xamante ni daf ñuy gaañ. Ñun ñoo tàmm di jëfe loo xamante ni dafay tax kenn ku ci ne di naan: est-ce que lii dëgg la, est-ce que du dëgg? Parce que yenn message yi buy génn, yenn vidéo yi di jàll, sama mbokk yi nga xamante ni, ngeen baal ma, man jànguma, xaw ma dara. Donc buñ ma envoyé benn vidéo et que xaw ma fan la jógee, naka la demee, lu may téye rek mooy vidéo biñ ma envoyé nii dëgg la. Donc samay rakk ñu ngi ci, samay doom ñu ngi ci, samay mag ñu ngi ci, samay papa ñu ngi ci, samay yaay ñu ngi ci, samay yumpaañ ak i bàjjan ak ñëpp daal ñu ngi ci. Donc danger buy ñëw, ñun ñëpp lay dal, parce que du comme li ñuy wax ay du yem ci bopp borom. Donc kenn ku ci ne di tëb di dal ci kaw lan benn mbirum vaccin, vaccin boo xamante ni amul. Bu amoon, yaakaar naa ni ñii di wax, tubaab yooyu di wax, duñ ko indi Sénégal. Déedéet, dañuy faj seeni doomu réew yi ba pare. Mais ñooñu seen doomi réew ñoo nekk di jeex. Africain yi ah kay ñu ngi am feebar bi, ñu ngi ciy dee, mais bëriwul, dafa néew. Boo jëlee statistique bi nga xool ko bu baax, li may wax, nañu Yàlla dimbali ba feebar gi jàll ak jàmm. Bu boobaa ñu génnee benn statistique, nit ñi mën a comprendre que ni africains yi am na ñu bari ñu ci dee de, mais boo seetee ba seet di nga xam ne ñu weex ñi ñoo ci gën a loru ak ñi nga xamante ne ay mag la ñoo ci gën a loru. Tey ñun fu ñuy mën a amee suñuy information wala fu ñuy jëlee suñuy statistique, c'est parce que dañoo bokk ci yenn association yu mag yoo xamante ni ñu ngi un peu partout dans le monde, waxoon naa ko keroog. Donc loolu moo ñuy permettre ñu am yenn information yi. Mais bu fekkente ni information yépp da doon dem ci sens boobu noonu pour mën a gindi, pour mën a wax ak nit ñi loo xamante ni mooy dëgg. Waaye fii Sénégal dañuy jékki-jékki gis benn affaire rek, jël ko jàllale ko. Man loolu moo ma gën a métti fu mu toll nii, parce que ñëpp a réer. Lii dëgg sax nit ñi dañ koy gis, duñ ko déglu, parce que li ñuy wax, gis nañ fi benn ay nasaraan ñu indi ay valise jox ko ay chef de village, xaw ma la nekki lan, ci loo xamante ni du dëgg. Wax dëgg neex Yàlla, tey suñu jour indépendance la, nee nañ 4 avril, mais ñun musuñu indépendant, musuñu indépendant ci suñuy xel, musuñuy indépendant ci suñuy xalaat, musuñu indépendant ci dara. Parce que nit ku indépendant, yaakaar naa ni doo xaar vidéo yi di jàll nga ne da ngay dépendre ci loolu pour mën a xeex benn affaire. Déedéet. Li fi dee ci Afrique, li fiy dee ci Sénégal, ci yeneen anam, ci yenn anam yoo xamante ni ak a yomba mën a faj, mais defuñu ko. Lu dul wax, tuumaal nit, soxoree nit, di lijjanti loo xamante ni amalu la benn importance, ak ay wax yu ñaaw ak ay wax yu bon. Sénégal fii loolu lañ nekkee malheureusement, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais du neex parce que lenn la. Tey bu ñu gisee vidéo yooyu di jàll, suñu papa yi di ci jot, suñu yaay di ci jot. Man vidéo bi dama ko jot ñaata yoon, te ku ma ko envoyé man la c'est faux, c'est faux, c'est faux. Xam nga pour lan? Parce que am naa, gëm naa Yàlla, wóolu naa ko, te it bëgg naa ngëm gi di gën a yokk. Ku jàpp ni yow yaa détenir Yàlla, yaa ngi nax sa bopp. Ndax fii coronavirus bi mu commencé Chine, Bi mu commencé Chine, maa ngi doon dégg ñu bari di naan dañoo tooñ Yàlla, dañoo mooy Yàlla, parce que ñu ngi def lii jullit yi, ñu ngi def lii jullit yi. Kan moo jug dem dimbali jullit yooyu? Coronavirus bi muy am biir Chine, kan moo jug dem dimbali Chine? Du ñi nga xamante ni am nañ puissance de, du ñun ñi nga xamante ni dañuy woote diine de, déedéet. Dañoo toog ba affaire bi jéggi dayoo. Maanaam lii nii néew ma du ay plan wala ay xaw ma nu ko nit ñi di tuddee jamono ji, néew ma du loolu de, waaye mbirum Yàlla kese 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 man laa ciy gis. Parce que nit bu fekkente ni am na lu la Yàlla may, am na lu la Yàlla, am na fu la Yàlla teg, am na fu la, am na loo xamante ni nee nga yow xam nga ko ci Yàlla, je pense que ni am na neneen noo war a réagir du dul nii. Mais Sénégal malheureusement, xam nga lu ñu tal? Wax ju bon, tuumal nit, gëstu di génnee ay yoo xamante ni existé wul ci nit ki. Dëkk boo xamante ni wax dëgg neex Yàlla, tayal nañoo génnee lu baax di ko wone, tayal nañoo wax lu baax di ko jëfe, di orienter seeni ndaw ci lu baax. Non, Sénégal tey dañuy gis vidéo fële, xamuñu vidéo fu mu vidéo, ñu jël benn affaire def ko ci di ko traduire. Loolu man maa ko seetlu te maa ko segg ci benn vidéo boo xamante ni mu ngi doon daw temps yi. Mu nekkoon benn foire bu am Chine bu yàgg, nit ki déggul làkk, mu ñëw traduire ko ci nu mu ko neexee ak nuyoo bu sell gi ak wax ju sell gi. Mu metti ma lool parce que ñi nekk di ko partager, di jàpp ne tey loolu noonu mën na faj coronavirus. Wallahi daraay dëgg amu ci, daraay dëgg amu ci. Ak yeneen ak yeneen ñi nekk ay nasaraan ci seen mbaax, ñu indi ay don di ko jox ci benn dëkk, ñu ñëw tey di leen ne ñoom ñoo indi vaccin bi fii. Père de famille lañu, ay doomi aadama lañu, dañoo ñëw pour dimbali Sénégal. Est-ce que bu subaa dina leen ci fekk? Gëmuma ko, parce que doomu Sénégal yi ñoo leen njëkk a xeex. Doomu Sénégal yi ki taxaw di caméra ba jël caméra vidéo bi génnee ko, man kooku laay blâmer, parce que yow yaa ngi fekkee li ngay fekkee. Bu fekkente ni dëgg la, je pense que ni dëkk boobu am na ay autorité. Autorité yooyu noonu, boo leen demee saisir leen, nga ne kaay leen, bu boobaa dinañ xool mbir mi mu leer, mais du ay vidéo yu war a tas. Mais bu fekkente ni yow da ngay dem guerre, say arme nga jox ko nit ki, nga ne ko lii lañ ma war a reyee, am téel, ñooñu dañ koy téye. Ñu waxante dëgg tey bàyyi naxante bi ak sos ak di wax lu ñaaw. Ñu xool luy réalité ak loo xamante ni mën na jëriñ doomu aadama yi, ñu commencé di ko wax te bàyyi xol yi nga xamante ni dafa lëndëm. Am na lu gën a bon coronavirus, ngeen baal ma ci kàddu gi, mooy suñu xol yi. Ñun nit ñu ñuul, ñun doomi aadama, dañoo lëndëm xol, dañoo bon. Baal leen ma nag, ngeen baal ma trop, mais bu ñu waxantewul dëgg rek dinañu wax leneen. Te wax dëgg neex Yàlla, je pense que ni heure dëgg dafa jot, te man tuuti naa trop pour wax ko parce que dama matadi, tollu ma neen. Mais nag am na loo xamante ni foog ñun ñu bàyyi ci xel, ndax vidéo yooyu ñuy def, bu fekkente ni nit bu mal intentionné, maanaam nit ku amul xalaat bu baax ci ñun, xam na fu mu war a jaar tey ba dugal fi virus, ndax yéene ko woon yoon bi. Xam na fu mu war a jaar ba mën a convaincre nit ñi, ndax yéene ko woon yoon boobu. Moo tax ma bëgg rek loo xamante ni du sa domaine, maîtriser woo ko, nga bàyyi ko lillahi wa rasuli. Ñu bàyyi wax ju bon yi, ñu bàyyi jëf ju bon yi, ñu bàyyi image yu bon yi ñuy véhiculer, ñu bàyyi vidéo yu bon yi ñuy jël di ko wone, parce que loolu dafay tax nit ki xam fan la war a jaar ba atteindre nit. Donc Sénégal bu dee dugg nañ ci village yi di def yenn yi, Sénégal yépp nañ leen attaqué. Donc ngir jëmmi rasulillahi, man maa leen ko ñaan te di leen ko ñaan, ngeen defal ko seen bopp. Ñaanuma ko pour ngeen defal ma ko man, ndax duma lenn, duma dara. Suuf sax ma gën, ndax suuf si ñuy dëgg nu ñu neexee ñu ciy dox, je pense que ni moo ñu gën. Mais dëgg bi dafa neexul, dina metti trop, mais du man maa ko war a wax, xam naa ko. Mais damay sànni benn alerte rek, ñu bàyyi di joxe suñuy arme, parce que nit am na loo xamante ni moo ko gën. Tey ñuy jël yenn yu bari, ay moodu moodu def nañ lii, ay moodu moodu bi moo indi fii lii, lii moo fi indi lii. Wax yooyu yëpp ma jël ko, maanaam dajale woon ko ne dama koy wax ci benn vidéo, mais dama dem ba ci biir ma ne lii amatul sens, amul sens ci kaw moodu moodu yi leen di dimbali, yu ñuy dimbali ñun ñëpp ak faatu faatu yi. Bu ñu jëlee dinañ naan ñoom waruñu dugg fii ndax virus beeg, ndax lii ak lii ak lii. Jaxle moo leen tax a jógee fa la ñëw, parce que ñu ngi dégg version bu ne ci mbirum coronavirus, ay bu tàngee doo kii lii, bu kiiyee doo kii lii, te mu ngi nii tey agsi na.
Donc bul xam nit ki ban version la am, ndax dafa jëloon biyam ba pare, ndax dafa yàgg war a ñëw, lan ak lan moo ko tax a ñëw. Am na ci loo xamante ni jarul lijjanti. Am na lu gën a urgent loolu, maanaam nan la ñuy def ba virus bi du fi propagé wu ci biir dëkk bi. Loolu moo gën a urgent, je pense, que nii di wax ay wax yu ñaaw, di def ay kàddu yu ñaaw, parce que tey ñooñu noonu ñuy wax ay moodu moodu wala fay faatu faatu, bu fekkente ni lii jàll na jàmm, liñ doon def buñ ko doublé wul duñ ko wàññi, luñ doon def buñ ko dañ koy def sax, parce que loolu lañ tàmm ñun, loolu lañ xam, am partagé. Mais tey ay kàddu yu ñaaw buy génn, nit ñi di ko sketch, di ko def lu ne, am na loo xamante ni gën na ko. Tey je pense que ni sketch boo mën a def te nekkoo di éradiquer coronavirus, sketch boo mën a def te nekkoo di sensibiliser nit ñi ci nan la ñu war a def ak yooyu noonu, je pense que amul njëriñ. Donc nañ bàyyi image yu ñaaw yu ñu nekk di véhiculer, nañ bàyyi wax yu ñaaw yu ñu nekk di véhiculer, nañ bàyyi jëf ju ñaaw yu ñu nekk di def, te laabal xol yi, setal xol yi, def ko muy benn, ndax Yàlla daf ñoo yee ci mbirum feebar gi, ndax race yépp a yem, doomu aadama bépp doomu aadama la. Donc tey ñu doon wax coronavirus egsi na Sénégal, mar day tàlli, ñaanuñu ko woon Yàlla, wallahi musuñu ko ñaan Yàlla. Mais est-ce que bu ñu jugoon dimbali ji Chine dina fi agsi? Yàlla rek a xam. Est-ce que lii, est-ce que là, est-ce que là? Mais c'est trop tard. Loolu yépp nee naa du ah, c'est pas à l'ordre du jour, maanaam du lu ñu war a waxtaanee tey. Lu ñu war a waxtaanee mooy may chance suñu experts yi fi nekk, may chance suñu experts yi nga xamante ni gëm nañ suñu bopp, gëm nañ seen bopp, gëm nañ dëkk bi, gëm nañ ni ñoom mën nañ créer loo xamante ni dina rey coronavirus. Man loolu moo nekk ci sama kàddu tey, may chance experts yi nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi, noppi bañ a wax. Ñooñu tamit dama leen di blâmer, parce que nit boo nekkee ci dara et que nga xarañ ci, am nga ci loo xam, génnal nga wax, génnal nga waslu sa àq, génnal nga ne: "Ah, est-ce que duñu testé li ñu xool balaa keneen di ñëw duñu testé?" Fii ñi fi nekk di wax, professeur yu mag yeeg, xaw ma scientifique yeeg yooyu noonu, gënuñoo jàng suñu experts yu fi nekk. Mais lan moo tax duñu génn? Parce que, comme on dit, nul n'est prophète chez soi. Tey dañ leen di xeeb, tey duñ leen déglu. Donc nañ may chance suñuy doom, nañ may chance suñuy doom réew. Te lenn tamit dinaa ko wax, am de sama yaakaar bu gàtt, sama xam-xam bu gàtt, te sama njàngat bu gàtt, je pense que ni ministre bi war na ci bàyyi xel, ministre de la Santé. Ci kaw lan tey kenn ñemewul wala kenn doful di jël ay vaccin di ko dugal ci biir dëkk bi, ñoom ñu ñuy seetaan, ndax loolu seen devoir la, ñu protéger ñu. Et gouvernement bi yëpp laa ci woo, parce que tey heure wax dafa jotoon, te ñi war a wax waxuñu. Comme li may wax, ñi war a wax waxuñu. Ñoom tey li may naan, lu fi dugg lu ne, man ñoom laay blâmer. Lu fi dugg lu ne, je me dirais que ni suñu waa dëkk ñoo ñu jaay. Donc ci kaw loolu, je pense que ni nañ doyloo Yàlla, nañ gëm Yàlla, te xam ne ñii dinañ def seen liggéey. Bu fekkente ni gëm nañ seen dëkk, bu fekkente ne li ñuy woote dëgg la, dinañ def seen liggéey ba mu mat sëkk. Te it Sénégal dinañ ko épargner ci affaire vaccin yii nii, ndax vaccin coronavirus existé gul. Traitement symptomatique lañ nekk di def, maanaam sëkkat bi ngay sëkkat, ñu jox la ci garab mu wér. Fièvre bi nga am, maanaam tàngoor yaram, ñu jox la ci garab mu sedd. Angine bi ngay am, ñu jox la ci garab mu wér. Problème respiratoire yi ngay am, ñu jox la ci garab mu wér. Donc loolu lañ nekk jamono ji di traité coronavirus. Mais quant à garab gi am na buy rey doomu jàngoro bi, amul. Loolu dañ koy wax te dee. Keneen ku ñëw gëmloo leen leneen, amul pour le moment. Te man li may faire appel mooy suñuy expert, ñun en tant qu'Africain, suñuy expert nañu jug wutal seen bopp garab yi, nañu jug wutal seen bopp loo xamante ni dina rey doomu jàngoro bi, parce que jàng nañu, jàng ngeen fi ngeen war a jàngee, xam ngeen li ngeen war a xam. Xanaa corruption sonal leen wala leneen ak leneen sonal leen, ñu bañ a jug génn. Mais je pense que ni il est temps, il est temps suñu doomu réew yu jug wone seen xam-xami bopp, ndax wax dëgg neex Yàlla, yàgg nañoo topp, yàgg nañoo topp, yàgg nañoo topp. Tey ñun ñoo war a jëfee lii. Donc je lance un appel à tous les Sénégalais, ñépp lay woo, ngeen dimbali ñu lillaahi wa rasuuli, bañ a.
Partagé ti ay vidéo yoo xamante ni yóbbuñu fenn lu dul def ñuy jaay, ndax nit bu xamee fan la war a jaar, ci kaw loolu lay sukkandiku pour def li mu war a def ci lu bon. Nit bu gisee yenn kii yi, te franchement, comme li may wax rek, Sénégal dañoo tàmm di attirer suñu attention ci loo xamante ni daf ñuy delloo gannaaw, delloo gannaaw ci kaw. Xaaral ma génnee lii pour seen xel bañ a nekk ci virus bi. Loolu dañu ko nandee de telle sorte que ni dañuy jékki-jékki rek dugal benn affaire, ku nekk di partager, ñëpp di ci wax, fàttali fi nekk. Ngeen jéggal ma, ngeen jéggal ma ci kàddu yi, ngeen jéggal ma ci bu amee lu ñaaw, si bu amee lu naqari, si bu amee loo xamante ni dafay vexé, waaye jàmmatul. Te wax dëgg neex Yàlla, matadi naa matadi goo xamante ni chaque jour maa ngi jum, chaque jour maa ngi tooñ sama borom, chaque jour maa ngi tooñ sama morom, te ku dul jum amul. Donc ma leen di ñaan rek ngeen jëlee ko xel. Donc bi may wax ci borom xel yi laa jël jëmale samay kàddu, te mu même bu fekkente ni am na ku ko jëlee xol, na ma ci jéggal bu baax, ndax du sama intention gaañ kenn, du sama intention wax loo xamante ni dafay naqari. Mais nañu yeewu, nañu yeewu, il est temps. Merci, jërëjëf.